Candidature unique ngir kujje gi bi maanaa tabb benn mbër ngir ñépp ñi farewul ci nguur gi fexe doonub say ba jote ci mairie bu Ndakaaru ci joŋante élection locale yi ñu jëm. Loole lu mën a nekk la bu ñu sukkandikoo ci kàddu yenn way politique yi.
Parce que tey su fekkee ni opposition bi mënul juboo ci lii, je pense que raison d'être opposition bi waratul amati. Waaw, parce que ñooñu jëm ci ay élection 2024. Tey ñoom ñëpp leer na leen ni Macky Sall bii, tànk yu muy teg tànk troisième mandat la. Donc tànk troisième mandat, troisième mandat du benn parti moo koy xeex, du ñaari parti moo koy xeex. Gis nañ fi Ablaye Wade ba mu doon utiwaat troisième mandat, sénégalais nu ñu jugee te boobu société civile, parti politique, syndicat, ñëpp àndandoo xeexandoo Ablaye Wade. Donc nag fii aussi dafa laajaat beneen union. Su fekkee nag mënuñu jël seeni ego tegee de côté, yaakaar naa ne bu ñu waxati waxu troisième mandat Macky Sall, bu ñu waxati waxu 2024, bu ñu waxati waxu démocratie, bu ñu waxati sax waxu politique.
Enjeu yi pour man local yi mooy gox bu mel ni Dakar, gox bu mel ni Pikine, gox bu mel ni Ziguinchor, gox bu mel ni Mbacké. Su ko opposition bi téyee, pour man signal fort la pour le président bi nga xam ne ni ñu ngi njortal ni daa bëgg a def troisième mandat, pour décourager ko mu xam ni askan wi dafa aspirer moom mu yemale fii mandaam continuer. Su ko kujje gi xamee noonu dina am solo. Du yomb nag, du yomb parce que politique moo laaj jongante. Politique ku nekk day ñëw ak sa bëgg, waaye gëm naa ni su dee dëgg la ni réew mi ñu ñor, su dee dëgg la ni nit ñi dañu sonn sonn goo xam ne ni war nañoo terminer ak régime bi fi nekk, war nañoo am ñun dépassement bu toll ni ku ne fàtte sa jëmm, fàtte sa bopp, ñu def ab say dem.
Moo ne yenn ci ay mbër ci kujje gi tàmbali nañu bàkku jëm ci jongante yooyu lee ñu fekk ko ak ki ndongom moom Moussa Diakhaté bu Bokk Gis-Gis di firnde ni seen leader fas yéene na samp ndëndëm ngir doon mbëru kujje gi.
Ci lu yàggul lool, lu ndaje bu opposition daan def, permanence Bokk Gis la ko doon defee. Du parce que ñoo gën a rafet permanence, du parce que ñoo gën a baax permanence, parce que ki nga xam ne moo jiite suñu parti moom moo tëddee njaaxaanaay ba opposition bi. Mën naa ni sa réew mi, président Pape Diop néew na lu ko si nit di dégg mu wax loo xam ne bu dee am na naka sul noonu, ñëpp la seqal jàmm. Ñu yaakaar ni nag bu crise amee ñu war a dem nag ci dajale, baax na ki nga xam ne moo koy jiite am lu mu tane nit ñi ci wàllu woowu, mooy dal gi, mooy yaatu gi, mooy ubbeeku bi, waaye surtout l'enjeu. Ndax Pape Diop mën na liggéey Ndakaaru, defe naa ni wax ju yàq la, ndax yoroon na Ndakaaru, am na fu mu ko jëlee woon, am na fu ko yóbbu. Circonstance bi nag jàpp naa ni Pape Diop su wootee opposition bi matee na ko, doxee na ko, jëfee na ko.
Pape Konaré Diaité yore lépp lu soxal wàllu communication bu commune bu Mermoz Sacré-Cœur, moom it gis ne mbër moom li kenn gënu cee yey Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias jógul rek ne dafay nekk maire de Dakar. Am na fu mu jaar. Jaar na ci parti, benn parti bu ñuy woowee Parti socialiste, jiite fa ndaw yi, ci jógee jiite ndaw yi foofu noonu, nekk maire commune Mermoz Sacré-Cœur, nekk député à l'Assemblée nationale, nekk membre du bureau à l'Assemblée nationale, nekk nu mu tudd vice-président association des maires, nekk leneen ba tey liggéey Mermoz Sacré-Cœur ba Sénégal ñëpp gis ko, ba tey sénégalais yi wala Dakar waaye ci boppam ñoom ñoo ko bëgg mu nekk maire Dakar. Te Dakar waaye tamit dañoo toll, wala sénégalais dañoo toll fan foo xamante sonn nañ ci gis kanam yu ñu tàmm di gis, sonn nañ tamit ci gis tamit lu ñu tàmmoon di gis. C'est la raison pour laquelle dañoo toll foo xamante dañu naan renouveau. Et le renouveau, c'est pas juste un renouveau générationnel, mais c'est aussi un renouveau donc dans les attitudes, c'est aussi donc un renouveau dans la gestion, c'est aussi un renouveau dans les programmes.
Jàpp naa ni ndaw ñi am na ñoo xam ne ni ñor na ñu war a jiite, am na ñoo xam ne itam jàpp naa ni laaj na làbbali ba ñu am benn sagesse bi, parce que Dakar nag, ñu baal ma di wax, n'est pas n'importe quelle ville. Dakar ville la boo xam ne ni day laaj vision bu mag, mais aussi day laaj ku am sens de discernement. Warul nekk xeexukaay, warul nekk fu nu war a xeexee nit itam, daa war a nekk béréb bu ñuy liggéeyee ba askan wi gis ci seen bopp d'abord, ensuite mu nekk un instrument politique de persuasion pour que le président Macky Sall xam ni réew mi ñu ngi koy xaar mu terminer en 2024, tàggatoo dem.
Tamit politique day ànd ak raison, comme je l'ai dit souvent. Di nga xam ne ah lii ñuy ànd xeex bu ñuy lu ñuy xeex, xeexuñu ko ngir suñu bopp, xeexuñu ngir suñu famille, mais dañuy xeex ak ngir askan bu mat sëkk. Te xeex ak nag ngir askan mooy tamit di nga war a nangu Ni parfois lii la Yàlla dogal, nangu tamit ni xam nit bi wala nii buñ ko defaree dinañ ci mën a am ndam. Et ndam boobu nag buy ñëw du nekk ndamu Barthélémy Dias kese, mais ça sera aussi donc une victoire de toute l'opposition.
Gannaaw Barthélémy Dias ak Pape Diop nag, Bougane Gueye Dany it firnde na bëgg-bëggam ci ñi fare ci kujje gi toog ci bopp mairie bu Ndakaaru. Ndax dinañ am benn mbërëm déet, li ci kanam raw li gët.